Li ma koy tëjee nag mooy ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsaa'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. Dafa am sama génn kilifa, bokk na ci njabootu Serigne Touba gi gën a mag, di borom Pastef bu kawe. 2001, loolu kon man na 23 at ci ren. Damaa waxoon ne ma ñun ñi bokk ci Serigne Touba nañ doyloo Serigne Touba te bañ a wuti leneen lu dul Serigne Touba, ndax képp koo ci gis mu koy def kat daa jàpp ne mbirum Serigne Touba bi bu ñu àggee waxtu sàngam mbirum Serigne Touba bi day jeex wala day yàqu. Mu ne kon mën naa fexe ba lijjanti sama bopp boobu yëf yi day yàqu bu ma ci bokk. Mu ne ma nag liñ ci Serigne Touba defal ba ci suñu dund wóor nañu du dundaat lu ko. Kon nag dañoo war a gore ba bu ñu wóoroon ne waxtu sàngam buñ ci àggee mu jeexee ñu gore def ne nit ñi. Man ba moo ko waxee ba léegi foofu laa ne loolu nag daa mat a bàyyi xel bu baax.